Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngat TV ñi ngi leen di nuyu, ñuy ànd ak ñun ci groupe WhatsApp bi, ñuy ànd ak ñun ci seen YouTube bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, bàyyiwuñ kenn. Ci actualité internationale yi tam gën cee fës réewum Russie ak Ukraine. Xeex baa ngi wéy ba léegi, donte bi xeex bi tàmbaleeg léegi yàggut, waaye li ci faatu ci ay bakkan bari na lool. Moo xam ñoo xam ne ay militaire lañ wala sax ay civil. Li ci yàqu ci ay matériel de guerre it bari na lool. Moo xam ay matériel la yoo xam ne ñu ko moom ay civil lañ, moo xam ay matériel la yoo xam ne ay matériel de guerre la. Ba ci sax ay dëkkuwaay yoo xam ne ñu ko moom seen yoon nekkul ci guerre bi, teewul ñu màbbaale ko. Loolu la wolof di wax ne ay du yam ci bopp borom. Moo tax aw ay moom wala ci sori ak wala ci jege ñoo ci bokk yam. Foo koy séen fu nekk rek, sa yitte na doon mu fay. Boo ca mënul dara, ngànnaayol ñaan Yàlla mu jeexal ko ci jàmm. Ndax bu dul loolu rek mën naa xëy agsi ci yow ci wàllu koom-koom, mbaa mu agsi ci yow ci fitna. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñaata réew ñoo fi xëyoon sumbub guerre ci réew yoo xam ne fañ nekk sori na lool, diggante bu gàtt lañ ca teg, jafe-jafe yi guerre ba tàmbalee wàcc ci àdduna bi yépp ci wàllu koom-koom, ci njëgu dund gu tàmbalee seeraat ak ay prix yu ñu augmenté ci mboolem li doomu aadama yi di soxla. Ndax ñaari mbir moo koy waral. Bu njëkk bi mooy réew yi àdduna bi yépp mën ngaa wax ne léegi daanaka mel ni réew la, ndax jëflante beeg jokkalante bi ak jaayante bi ak demlante bi. Naka noonu réew yi àdduna bi li ci gën a bari ci ñàkk la ñuy dund. Réew yi ci gën a néew ñoo man seen bopp. Réew yu ndaw yi ci réew yu mag yi lañu wékku ngir mën a dem. Loola waral réew mu toll ne Russie ci économie ak ci taxawaay bu duggee ci guerre, conséquences yi moom faaw réew yi àdduna bi danañ ko yëg, rawatina ñu daan jariñu ci ay njariñam. Donte nag ñaari wàll yi bërki démb ba léegi bilan yi mi ngi génn, ñu naan rey nañ nangam, yàq nañ nangam, waaye yooyu bilan leeraloon nañ ko ci waxtaan wa jiitu. Li ci gën a bari dafay nekk rek ay bilan yoo xam ne guerre de communication lay doon. Kenn ku nekk da ngay bëgg a gañe bataille communication bi, wane ne yaa def lii, yaa rey ñii, yaa màbb fii, yaa toj lii, yaa ngi am kàttan ba léegi kenn mënu la. Loolu léeg-léegi da leen di pousser ci joxe ay chiffres yoo xam ne du wér. Moo tax chiffres yooyu boo ci sukkandiku rek mën na laa nax. Ñoom nañ koy wax noonu rek li ci gën a bari. Moo tax lan lañ reyal ci genn wàll gu ci nekk ak lan lañ leen yàqal duñ ci sori, leeraloon nañ ko ba noppi. Xeex bi nag ñu bari dañoo jàpp na ci diggante Russie ak Ukraine rek lay yem. Réew yi àdduna bi suñ ci mënta ñàkk a dugg du weesu teg ay sanctions Russie ci wàllu économie. Waaye barki démb ak tey daa mel ne situation bi dafa tàmbalee soppiku, ndax lenn ci réew yi àdduna bi gannaaw bi ñu tegee ay daan Russie ci génne ko ci système bancaire bi ñuy wax SWIFT, ñu jàppoon ne foofa la ñu yem, te su fekkoon ne foofa rek lañ yem moom mën naa bañ a diis ci Russie, ndax da ko waajal. Atum 2014 bi yëngu-yëngu ya amee ca Ukraine, te waa Ukraine jàppoon ne président ba fa nekk di Viktor Yanukovych réewum Russie la fa toogal, ndax seenu làkk lay wax, seen culture ak seen aada la yor, ñoo ko doon jàppale ci campagne électorale bi ba mu gañe, ñoo ko doon jàppale ci mu mën a gouverner. Te lenn ci waa Ukraine bëggoon a dugg ci Union européenne, bëgg a dugg ci waa OTAN, te xam nañ ne loolu ngir ñu man ko il faut Viktor Yanukovych mii fi nekk te bokk ak ay gis-gis ak ay tëraliin ak i xalaat waa Russie, il faut ñu jële ko fi. Loola waral révolution ba amoon fa ci atum 2014, ñu faat fa ay bakkan yu baree bari. Russie duggoon ca jàppante ya, jàppale ña nga xam ne ñoo féete woon ak moom, jëlit sépp jasirat li xir mu daal di boole ci boppam, jaar ko ci yoonu ay bot. Loolu taxoon na occidentaux yi daal di jël ay sanctions Ànd ak seen njiit di Amérique teg ko ci kaw réewum Russie. Daan yañ ko tegoon nag bokkoon na ci wàllu jaay ak jënd, waaye it bëggoon nañ caa boole ca booba jamono teg ko ay daan ci génne ko ci système bancaire bi di SWIFT. Waaye la waral daan booba moom mujjuñ ko ko teg mooy lu ëpp ci ñoom dañoo àndul woon ci loolu, te ka gënoon a jiite lànk ga moo nekkoon Allemagne. Wane na daal lim def aggul nag ci war koo génn ci système bancaire boobu, donte teg koy daan du mën a ñàkk. Loola waral ñu daal koy teg ay daan yu aju ci jaay ak jënd, daal di bàyyi daan ba jëmoon ci wàllu système bancaire boobu, bàyyi ko mu continuer. Mooma at nag muy 2014 ci la Vladimir Poutine daal di sos banque centrale ci biir Russie boo xam ne lam ca jublu mooy saa bu occidentaux yi àggatee ci teg ko ay daan ci koom-koom, rawatina ci wàllu finance, banque boobee mën a doon lu ñuy dimbalikoo ci seen société yu mag yi ak seen banque ya fa nekk, ba conséquences ya lu metti metti du àgg ci jéggi dayo. Ci noonu it ci la leen réserver alal ju baree bari joo xam ne jubluwaay ba moo nekkoon dooleel yooyu banque ba ëllëg ñu mën a concurrencer ak banque européen yi, waaye buñ leen tegee daan it mu bañ leen a wàññi dara. Kon day mel ne moom lii ñu ko def tey doon na ko waajal. Su fekkoon ne ci wàllu finance dong la yam, jàpp nañ ne du am benn njeexit, waaye nag démb ba tey situation bi dafa soppiku. Ni mu soppikoo mooy dafa am yeneeni daan yu ci wàllu siwaat yu baree bari yoo xam ne lépp dafa jëmaat ci koom-koomam. Yenn réew yi tëjal nañ ko seeni géej, nangootuñ benn batoom jaar fa. Ñenn ñi tëjal ko seeni jaww. Kuréel yu mag yi nga xam ne am po la ñu taxawu ci àdduna bi, ñoom ñëpp a mànkoo génne ko ci seeni compétition. Kuréel yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu jokkoo dakkal seeni activité foofa. Yenn banques yi mënatuñoo jëflante ak ñoom. Yooyu daan dafa mujj dal di nekk daan yu maase. Su fekkoon dafa yam ci gouvernement ba rek, muy Russie ak gouvernement, muy Poutine ak gouvernement am, mën na ko affronter, waaye bu xasee wàcc ba ci askan wi day mujj metti. Te mooy borom alal ya fa nekk te seen alal mënatu la génn, mënatu la dugg, rawatina société yu mag yi. Moo tax depuis xeex bi tàmbalee ba léegi, rawatina bi sanction yi tàmbalee gën a tar, manifestation yi ci askan wa mi ngi gën a tar ci ñoo xam ne dañu manifesté wu di contre xeex bi, ndax daa mel ne conséquences yi mi ngi bëgg a bëtt gouvernement bi war a wàll si ba ci ñoom. Ay daan nag moom boo ci waajalee sa bopp te benn réew ak ñaar ak ñett teg la ko rek, mën na laa bañ a wàññi dara. Waaye nag su àdduna bi yëpp mànkoo ci mel ne dañ laa takkatoo, ndax lii ñu gis diggante démb ak bërki démb dafa mel ne dañoo nar a takkatoo Russie ci ay daan, mel ne lu bëgg a tëj réew ma, nga dakkal bépp activité boo xam ne dañ ko doon soxla ci bite. Loolu nag su amee day mujj daal di metti ci ñoom, ndax maase affronté ñëpp moom Yàlla mayu ko kenn. Te daan yi ñu teg Russie ci histoire àdduna bi mësuñ ko teg menn réew. Iran lañ ko daan teg ay daan, daan yi ñu àgg ak Russie mësuñ faa àgg ak Iran. Daan yi ñu koy teg nag li ci gën a nekk dansé mooy ngànnaay yiñ ci tàmbalee dugal. Mu mel ne réew yi àdduna bi dañoo bëgg a dajaloo di sot Russie ci ay ngànnaay. Sot gi mooy lu waay joxe ci ay ngànnaay fi mu ne nii day mel ne xeeb nga ko. Dangay gis réew mu génn wax ne joxe naa 1000 lance-roquette, kee génn ne dana ko jox ay missile, kee génn ne dana ko joxe ay anti-missile ngir contrer chars de combat yeeg avion de guerre yi. Mu mel ne dañuy jongante ci ku dàq teg ay daan ci kaw Russie ci wàllu économie ak ku dàq teg ay daan ci jël ay ngànnaay jox Ukraine. Te xam ngeen ne loolu Yàlla bu mu am, waaye mën naa indi troisième guerre mondiale, ndax ñoom ñooñu di dimbale Ukraine ci ay ngànnaay, amul kenn ku ci yor ngànnaay lu Russie yorul. Bu dee ay arme nucléaire, moo leen ko ëppale ñoom ñëpp. Bërki dem Vladimir Poutine joxoon na ordre ci waa armée bi, ñi nga xam ne ñooy taxawu arme nucléaire yi, ne leen nañu waaj ba jekk tey dégloo. Bu dee bombe atomique, yor na ko comme ñoom. Bu dee ay bateau de guerre, bu dee ay avion de guerre, bu dee ay missile intercontinental, bu dee ay missile balistique, lépp ngànnaay lu diis luñ ci yor ñoom ñi jàppale Ukraine, moom Russie yor na ci lu ni toll. Te buñ continuer di ko sot ak di ko takkutoo, bu demee ba sës day fipp rek. Nit moom boo ko toppee ba mu sës, bu yàggee la fa sës dong la fay sësale. Ndax waxoon naa ko ci waxtaan yi di weesu, deuxième guerre mondiale bi, lii ñu def Russie rek moo ko indi woon ci Allemagne. Bañ leen jëlee ber leen, àtte leen, nangu seeni base militaire yenn yi, nangu seeni suuf, diaboliser leen ci àdduna bi, wane na ñoom ay niti fitna lañ, ngànnaay la ñuy jëfandikoo pour teg système boo xam ne dañ koy imposer àdduna bi yépp. Dañoo dem toog na cell, ndekete yoo lañ na cell lépp ci defarum ngànnaay lañ nekk. Amuñ lu xëy xëy Hitler daal di déclarer guerre, bett réew yu baree bari, rawatina réew mu mel ne France, nga xam ne xeex bi da koo bett. Fooguñu woon ne Hitler toogaale nag doole ji tol noonu ak ngànnaay yu tol noonu, nga xam ne bu du toon ak Afrique, France du mucc ci guerre bi. Fii la ñëw dimbali ko si ay doomi Afrique, yóbbu leen ngir mën a jàmmaarloog Allemagne. Léegi loolu nag bu ñëwee bëgg ko répété waat ci Russie, te ku ne xam na ne jamono joojee ak jamono ji ñu toll du benn, ngànnaay yu diis yi tey la gën a bari, te ñoom liñ ci am yor na ci lu ni toll, ñu teg ko daan yu mel nii, boole ko continuer te dakkal, mel na kuy jongante ci ay daan. Jàpp nañ ne ñett rek moo ci mën a juddoo. Bu njëkk bi moom Yàlla bu mu am, te mooy sës daal di mujj fippu song am réew moo xam ne ci OTAN la bokk, mu daal di soppi ko ab troisième guerre mondiale, Yàlla bu mu am. Ndax xam ngeen ne OTAN daa bokk ci sàrt yi leen tënk, buñ laalee mel ni réew mu bokk ci ñoom, mel na ne laal nañ ñëpp, guerre bu ñëpp lay doon. Te xam nga loolu kon mooy troisième guerre mondiale rek. Ñoom ñëpp a ngi geetaru di yóbbu ay ngànnaay, di yóbbu ay soldaar ci réew yi nga xam ne ñoo jege Ukraine. Ñaareel ba ci yi nga xam ne mën naa juddoo ci daan yi nga xam ne ñu ngi koy teg di continuer te dakkal, mooy mën naa indi guerre bi jeex ci jàmm, te loolu la ñu ñaan Yàlla. Vladimir Poutine génne ay soldaaram, te loolu jëppuñ ne dana amee ci anam gu yomb googu, ndax moom ci njëlbéen nga waxoon na ko waa OTAN ne leen jox leen ma ay garantie yuy wane ne du ngeen masa am ay base militaire ci biir Ukraine. Loolu daal fu ngeen ma ci joxe garantie yu wér, guerre ak Ukraine yitteelu ma, waaye nag suñu kaaraange moo nekk ci danger, moo tax mënuñoo bàyyi Ukraine di dugg ci seen biir, te ñaari réew yi taqaloo, ñaari askan yi jaxasoo, bokk aw làkk, bokki culture, loolu mënta nekk. OTAN lànk garantie yooyu ba ma waral mu sóobu ci guerre bi nii. Kon jàpp nañ ne mënta xëy xëy daaj ci génnaat noonu, te objectif ya ko taxoon a sóobu ci guerre atteindre ci benn. Bu ñetteel ba nag ci yi nga xam ne jàpp nañ ne mën naa juddoo ci lii am, te réew yi teg ay daan Russie it loolu lañ ci bëgg, mooy askanoo mànkoo takkutoo dal di daaneelal seen bopp président ba di Vladimir Poutine, wala ñu mujj ko coup d'état wàcce ko, ngir su fekkee ne daan yi mujj na tar ci ñoom, dematuñ dikkatuñ, koom-koom ba daanu, mën naa indi ñu mujj daat koy sippi gouvernement ba ngir jëlee leen fa. Loolu mooy jubluwaayu daan yi ñu leen dëkkee teg, mu nekk daan yu diis. Te Vladimir Poutine moom daa mel ne yoonu guerre bi la tànn, ndax gis na ne moo ko mën a may li mu bëgg, te mooy Ukraine teggee fa bañ a te bokk ci OTAN. Ndax démb rek ay waxtaan am na ci diggante Russie ak Ukraine, donte ci ak njëlbeen waa Ukraine dañoo waxoon ne jataay bi kenn du ko amale ca Belarus, waaye bañ demee ba gis ne Russie moom daa yamale ñu amale ko foofa ak ñu bañ koo amal, ñu xam ne caaxaan jeex na, ci lañ mujj daal di nangu waxtaan ca Belarus. Fekk li waral waxtaan yi itam pression da cay am, mooy Russie biñ duggee Ukraine ville yu mag yi dañ koo nangu. Biñ jëm see ci capital bi ba ñëw ba encercler jëmmi capital bi di Kiev, donte loolu démb am na ci autorité yi koo xamee ne ni dëggal na ne waa Russie dañoo encercler capital bi, ñu teg ca ab diir président bi daal di génn weddi ko. Amit ay réew ci réewi Occident yi ñoo xam ne nee ñu jokkoo nañoo ak waa Ukraine, ñu dàq ne force Russie yi encercler wuñ leen. Mooy li ma waxoon rek ci ne loolu lépp bataille de communication la rek, waaye encercler gi moom dafa am, ndax bi ñu leen encercler ba nga xam ne dugg beeg génn bi yombatul lool, loola wala ñu daal di nangoo wàcc ci waxtaan yi, nangu it defe ji ko ca Belarus, te loolu nanguwuñ ko woon. Donte nangu woon nañ waxtaan yi, waaye nanguwuñ ko woon a defee ca Belarus, ndax dañoo gis ne moog Russie benn lañ. Waaye bi ñu gisee ñu ñëw ba jub capital bi, sàkk bunt yi ci gën a bari, dem beeg dikk bi yombeetul noonu, moo waral ñu wàcc ci nangoo dem waxtaani ca Belarus. Bañ fa demee it, li wane ne déggoo amagul mooy xeex bi daa continué waat, donte ñaari wàll yi kenn ku nekk daa am ñoo yebal ñu teewal la. Bi ñu waxtaanee ba noppi, journaliste yi laaj nañ ca waxtaan wa liñ tënk, waaye mel na ñaari wàll yépp lañ wax rek mooy ñoom ay ndaw lañ, dañ leen a yónni. Donte nag kenn ku nekk am na loo jàpp, am na loo bàyyi ca la nga jàppoon, waaye ñoom ay ndaw rek lañ yoo xam ne dogal ak ñàkk dogal nekkul seen loxo. Faaw ñu delluwaat daal di rendre compte ñu leen yónni. Bu ñu leen rendre compte ba noppi it danañ amalaat jataay, ci la ñuy door a wax nag liñ déggoo ak liñ déggoowut. Nga xam ne daal ñoom nanguwuñu wax lenn ca la juddoo ca jataay ba. Waaye nag li terrain bi wane moom mooy déggoo amut, ndax su fekkoon ne déggoo am na wala sax ñu déggoo ci ay poñ ya gën a am solo, jàpp nañ ne kon dañuy taxawal xeex bi ba waxtaan yi àgg. Waaye li wane ne déggoo amut, xeex bi daal continuer. Russie mi ngi renforcer ay kattan, moo xam dolli ay soldats la, moo xam dolli ay matériel de guerre la, ndax ñoom seen yitte ji gën a kawe mooy dugg ci capital bi di Kiev. Ñu bare bare nag dañuy jël capital bi di ko comparer ak yeneen ville yu mag yi te bokkuñu. Bu dee yeneen ville yi dooley Ukraine bariwu fa lool, moo tax day neex a nangu. Waaye Ukraine seen force yëpp mi ngi ci capital bi ak li wër capital bi, seen doole yëpp foofu la nekk. Même ngànnaay yi ñu leen mujj a dimbalee foofu lañ ko gën di jëfandikoo, ndax xam nañ ne capital bi moom mooy xolu dëkk bi, buñ ko nangu rek nangu nañ réew mi. Loola waral ñu jéem a gar seen bakkan ci bañ Russie nangu ko. Gannaaw lu ëpp ci seeni ngànnaay foofu la nekk, seeni camp militaire la ci ëpp foofu la nekk, soldat seeg matériel de guerre yi foofu la gën a bare, moo tax foofu la xeex bi gën a mettee, foofu lay gën a yàggee. Gannaaw bu information yi aju ci Russie ak Ukraine jàllee nag, lii ab taxaw seetlu la boo xam ne dafa aju ba léegi ci diggante ñaari réew yi. Barki dem ba léegi ñëpp seetlu nañ ne réew yi àdduna bi daa mel ne dañuy jongante ci kan moo dàq teg ay daan yu diis ci kaw Russie. Ñii di ko sanctionné ci wàllu économie, ñii di ko sanctionné ci ay ngànnaay, di ko jàppale Ukraine ngir mën a xeex ak moom. Te ñoom réew yi àdduna bi ñoom ñëpp ñoo bokk wenn lay. Lu ëpp ci ñoom li ñuy wax mooy Ukraine réew la moo xam ne dafa moom boppam. Kon réew la moo xam ne sañ naa dugg ci kuréel gu ko neex. Tey di Russie amul droit songu guerre Ukraine. Foofu nag kon ab laaj war na fee mën a judd. Laaj bi mooy xanaa waa Palestine moom dañoo nekkul réew mu moom seen bopp wala suufu Ukraine dafa gën a seer suufus Palestine? Am dereti waa Ukraine dafa gën a fort, gën a riis dereti waa Palestine? Lan ma waral at yu takkoo takku àdduna bi yëpp maa ngi ko di seetaan Israël sëgg ci askanu Palestine di leen rey comme ay weñ, di nangu ci seeni suuf comme ku nekk ci àll? Te booba ba léegi ñoom ñi kenn lañ ci mësta dégg nga yóbbu fa balu fital ne da nga leen di jàppale. Ay sanction ci wàllu économie kenn mësu koo jéem a teg ci kaw Israël. Seen kàddu sax lu ëpp ci ñoom dawu ci jib. Kon loolu lépp dafay firndeel naafeq gi nga xam ne ñi jiite àdduna bi boole nañ ko ci seen doxalin, ak caytaane gi ñu àndal ci li ñuy def, ak parparloo gi nga xam ne dëgg balaa ñu ko mën a jàppe ak dëgg day fekk mu am fu mu féete. Mel ne àdduna bi daal dafa am askan yoo xam ne ñoom ñoo gën a seer, ak deret yoo xam ne ñoo gën a seer, ak suuf yoo xam ne ñoo gën a seer, ak réew yu gën a seer. Ba am na loo xam ne buy am fenn fi kenn du leen lijjanti, waaye bu amee feneen mu mel ne àdduna bi waaj a tukki la. Beneen bi ci topp mooy waa Cour pénale internationale yëglu nañ démb ca Ukraine, nee nañ danañ ubbi ay enquête ca Ukraine ngir mën a xam ba xam ndax crime de guerre amu fa wala crime contre l'humanité. Ndax nee ñu daal frappe aérienne yi Russie yi ak ni xeex bi demee jàppuñ benn yoon ne lu mel noonu dana fa ñàkk. Mu mel ne waa Cour pénale internationale nag ñoom Afrique rek lañ fi nekkal. Lu ëpp ci ñañ fa yóbbu di leen fa àtte weesuwul waa Afrique. Gejj gi lay na rek ñu daal di yànnu seeni doom wala seeni njiit yóbbu na dañ leen di àtte ndax nangam ak nangam. Te mboolem li ñuy jiiñ doomi Afrique yi ci ay ñaawteef lu ko duubulte tubaab yaa ngi koy def, te ñoom ñemewuñ leen a xool ba di leen ubbil ay enquête ba di leen àtte. Mu mel ne àdduna bi daal lépp ci ay rapport de force lay dox, waaye du dëgg. Ndax waa Cour pénale internationale ñoom bi George Bush bi jiite woon Amérique bi muy dem Irak 2003 daal leen di jiiñ ne dañoo denc ay armes de destruction massive, ngànnaay yoo xam ne baaxul ci àdduna bi, jël loolu def ko prétexte dem songu Irak, def fa geerub 9 at, rey fa lu ëpp million ci ay doomu aadama, rey fa ay civil yu dul jeex, màbb fa ay dëkkuwaayu jàmbur, ay crime contre l'humanité yu leer nañ ñi am fa ak ay crime de guerre. Te finalement sax ñoom mujj nañ xam ne lañ tuumaaloon Irak dara wéru ci, dencul benn ngànnaay bu bon. Loolu lépp bi muy am fan la Cour pénale internationale nekkoon? Am réewum Ukraine dafa gën a fort réewum Irak, wala dereti waa Ukraine dafa gën a riis, gën a kawe dereti waa Irak? Lu waral ñu nangoo tëjji fee enquête ngir ne dañuy leeral, te fii sax waxuñ lu ci jëm? Bi George Bush di dem Afghanistan def fa xeexum 20 at, barki démb lay door a jeex, def fa crime contre l'humanité ak crime de guerre yu leer naññi, rey fa lu jege 2 million, fan la Cour pénale internationale nekkoon? Nicolas Sarkozy bi muy song Libye di rey Kadhafi, taal fa guerre boo xam ne daanaka moo salfaañi réew ma, fan la waa Cour pénale internationale nekkoon? Benyamin Netanyahu bi muy sëgg ci palestiniens yi nga xam ne ci histoire Israël moom bokk na ci premier ministre Israël yi gën a ëpp lu ñu rey ci waa Palestine, fan la Cour pénale internationale nekkoon? Tony Blair bi muy kompaloog Bush ñuy ànd di dem Irak di leen sacrifier, di tas seenum réew, di leen rey ci ay caaxaan, ci tuuma yoo xam ne dara saxu ci, adduna bi yëpp mujj nañ xam ne dara wéru ci, fan la Cour pénale internationale nekkoon? Kon day wane ne rek adduna bi daal lépp ci caaxaan lay dox, ak i tappale, ak jaayante doole, akuk naafiq, akuk caytaane. Nga xam ne dëgg moom Day am fu muy féete ñu door ko jàppe ak dëgg, waaye am na foo xam ne bu fa féetee ay caaxaan lay doon. Am na ñoo xam ne ku leen laal àdduna bi yépp dana yëg ne laal nga leen, waaye am na ñoo xam ne sëggal ci ñoom rey ba déwén waaye du mujj fenn. Kon àdduna bi ni muy doxee nii war nañ ko jubbantiwaat bu baax a baax, tegaat ko ci maandute akuk yamale, ndax tooñ moom baaxul ci kenn, baaxul fenn. Jàmm it ñépp ko yittewoo. Amul wenn xeet woo xam ne ñoo gën a seer weneen xeet, amul menn réew moo xam ne moo gën a seer meneen réew. Te doxalin yi nga xam ne ñu ngi koy doxal day tax jàmm ju sax du mën a am ci àdduna bi. Àdduna bi ñoo ko bokk te kenn mënu koo séddoo, il faut ñu bokk dund ci jàmm, te jàmm jooja nag la koy suuxat mooy maandu te am. Kon loolu moo nekkoon waxtaan wi tey, di jaajëfal mboolem mbokk yépp rek ci groupe WhatsApp bi Jàngat TV ak ci seen YouTube bi. Ñu leen di nuyu di leen siyaar yéen ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jeune TV. Jeune TV.